Xibaar bu naqari bi nga xam si kon moom la réewum Sénégal daal di gonto ni ki tey jii ci nag génn àdduna ki nga xam si moo di Mouhamadou Moustapha Ba. Moom mi leen nag nekkoon fi ministre bi ñu dénk wàllu budget ak finance, moom lañ ko mujjee dénk sax ci nguurug président Macky Sall. Moom nag daanaka bayoon na ci waaram, gënoon cee fës itam lool, nekk ko xam si nag ràññeeku na bu baax a baax, nekkoon nit ku dëggu, liggéeykat, xamoon itam bu baax la ñu ko dénkoon. Ki ni gisee di Amadou Ba mi nga xam ne nag nee na xam na nit ki bu baax a baax, tax nag mu daal di ne dakkal na ab campagne am diir bi, daal di dellu si nag dem ci ak njabootam. Amadou Ba, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Makumba Bey.
Mbetteel lañ ci am, ndax man Yàlla dafa dogal démb rek maa ngi dem Nioro, cosaanam, di ko tudd, di wan waa Nioro ko am nañu doom boo xam ne bokk na ci ñi gën a xarañ ci réew bi, ñi gën a liggéey réew bi ci li nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Moo tax biñ ma waxee tey moins de 24 heures que génn na àdduna, mu doon mbetteel ci man, ndax ba tey maa ngi ci biir Saloum. Ma Moustapha doon noon ku bari xam-xam, ku yaatu, mais ku yéwén ci xam-xamam, koo xam ni aussi cër yi ko mës a am yëpp, muy directeur de la coopération économique et financière, wala directeur général G, wala ministre des finances et du budget, bi muy mujj sax il était ministre de l'économie et des finances. Moom li nga xam ne mën nañ koo xam ci moom mooy, mën nañ ko wax ci moom mooy koo xam ni dafay bëgg a trouver solution ci problème bu mënti ne ci domaine bi ñu ko dénk. Loolu nag réew dafa baax ci réew. Moo tax vraiment muy ñàkk bu rëy pour Sénégal. Waaw, xam naa ni famille am moom, du ma wax famille am, famille am ñàkk nañu. Mu doon aussi nit ku yéwén, ku yéwén, ku baax a baax a baax. Kooku ñi ko mën a seede bari na. Moustapha moom, Sénégal ñàkk na daal. Fàttale ko plan Sénégal émergent, xam naa ni bu ma dem ci àdduna bi, maag moom ñu ci àndoon. Waaw, muy koo xam ni jege woon na ma daal dëgg-dëgg.
Ba tax nga daal di dakkal sa campagne biñ la ko tàggee.
Waaw, biñ ma ko tàggee moom, li may ma mun a ndax suñu diggante demee woon na noo xamante ni sore woon na sore waay boo xamante ay la yéwén nag ñu ngi ci ay xat-xatu politique, loolu dëgg la. Waaye dafa am loo xamante ni nag moom bu dalee ci koo xam ni rakk la dal, mbokk la, waaw, ak loo mënti jàpp da nga war a bàyyi loolu. Moo tax biñ ma ko waxee rek ma dakkal samay activité politique, ndax mënuma nekk ci Mumbai am naqar.
Seede yi ki fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba, jiite coalition Jàmm ak Njariñ, jëmale ko nag ci ki génn àdduna niki tey jii di Mouhamadou Moustapha Ba, ministre bi ñu dénkoon finance ak budget ci nguurug président Macky Sall. Bougane Gueye Dany itam nee na koo xam si xamoon na bu baax leen ko jox, nekkoon itam fonctionnaire bu liggéeyalum réew, moo fi daal di bàyyee ko, tax mu ñaanal ko. Kàdduy Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diallo moo ko taataan.
Di am naqar ak tiis
Une traînée de poudre.
ci xibaar bi ñu jot léegi di ñu wax ne l'ancien ministre des finances Mouhamadou Moustapha Ba, suñu borom def na li gën ci moom. Dañuy wax li gën parce que suñu borom lu mu dogal rek jàpp nañ ne loolu moo war a nekk. Ñuy ñaan suñu borom mu teeru ko ci aljana yu gën a kawe. Moustapha Ba, ci li ñu xam ci moom, lu ëpp 30 at bokk na ci fonctionnaire yi gën a kawe ci ministère bu économie ak finance. Bokk nañ ci ñi nga xam ne seen àdduna daanaka dañu ko jagleel Sénégal. Loolu mu doon daw te di ko liggéeyal réewam. Yàlla na ko suñu borom def yiw ci njabootam. Njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen suñu borom teg loxo. Ñu ngi koy jaal njabootam yépp.
Comme une traînée de poudre.
Jégalu ci kon élément Bougane Gueye Dany boobee ak la ca am ne lënt lënt doon kon ay seede yoo xam si mi ngi ko doon def jëmale ko ci Mouhamadou Moustapha Ba mi nga xam si kon moo fi daal di bàyyeekoo ni ki tey ji génn àdduna. Ab nataalam ci kanam tuuti dinañ ci dellu si ak Ndongo Ka. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Moom Bougane Gueye Dany sax tey jii dafa gonto woon janloo ko taskatu xibaar yi gannaaw nag diir bu mu def ca kaso ba nekkee ca Tambacounda, 12 fan la fa def. Daal nay nag dal bu baax a baax ci kaw yi limaan yi jëwriñ yi di Ousmane Sonko ko génn bi mujjee def jëmale ko nag ci benn général bu l'armée. Weddi na itam ba mu set lim ne kon fekk na ci compte lu toll ci 1000 milliards ci xaalis CFA. Woo na ko nag moom leader bu Gëm Sa Bopp, bokk itam ci coalition Sàmm Sa Kàddu, ngir moom Ousmane Sonko.
Mu daal di leeral waa réew mi ndax luy doon taxawaayam ci mbirum borom ñaari tur yi am déet, dina ko fi daal di criminaliser ma déet. Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diallo.
Xamal ko ne njiit day am bàmmeelu biir. Ñu wax ko ne ko njiit day xam ba ca. Njiit du lu mu xam teg ko ci place publique. Dégg naa sax muy wax naan dafa am général boo xam ne rapport daf ko épinglé. C'est archi faux. Amul benn rapport bu épinglé benn général fii ci Sénégal. Yegg na sax ba ci wax naan dégg naa coowal 1000 milliards yi. Boo waxee waxi dof, dof yi ak xar yi ànd ak yow du ñu am capacité de discernement. Dama lay wax ne la, dama leen di leeral ne xam nga man dama yëngu ci wàllu finance. Ah, banque, xaalis bi nekk ci banque bi, xaalis bi nekk ci coffre banque ba ci banque yi ngeen di gis ci koñ bi, xaalis bi nekk ci coffre bi, assurance moo koy assurer. Et assurance du nangu yenn montant yi. Amul benn banque ci Sénégal boo xam ne am na coffre bu mun a accueillir 30 milliards, amul. Je lui lance un défi. Dans les 24 heures, Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais que dafay criminaliser góor jigéen. Barki Xaadimul Mustafa du ko def.
Kàddu yi Bougane Gueye Dany yi mu yëkkati ko ci conférence de presse bu mu woote woon ni ki tey jii. Foofee sax la daal di xamle ni dina porter plainte gendarmerie, ndax nag li nga xam si moom lañ ko tekk. Te loole nag woon na ci ñi nga xam si ñoo di ñooy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi, ba ci sax mbootaayu xeet yi. Daal di nag dal bu baax ci kaw njiitu la gendarmerie ba fare foofee ak ministre de l'Intérieur ak procureur bu Tamba, ba mu gis ni kon dara taxu leen jóg lu dul déglu kàddu yi ilimaan yi, jëwriñ yi ak Pastef. Tax nag muy woo njiitu réew mi di président Diomaye Faye mu jël ay responsabilités am. Loolee kon dinañ ci dellu si sunu yeneen jotaayu xibaar ak Abdourahmane Diallo mi ñu ko doon toppal. Ñu dellu si ci xibaar bi ñu gontoo tey, ëpp ci doole, nekk itam xibaaru diis: génn àdduna ak Mouhamadou Moustapha Ba, nit ki ay jaar-jaaram ba fii ak ndongo ka.
Si mon émotion est vive, ce n'est pas
Ci mujj yi nu ko mujjee gis moom Mamadou Moustapha Ba, fekk mu doon jóge ci ministère des Finances et du Budget gannaaw élection présidentielle yu mars 2024. Bés boobule fekk mu doon jébbal lengay kii ko fa wuutu di Cheikh Diba, mu yëkkati nag ay kàddu seede jëmale ci moom Mamadou Moustapha Ba, doon seede yoo xamante ni moo dawloo yaramu képp koo xamante ni teewoon nga ci googuleek ndaje.
Je reçois cet habit des mains d'un ami, d'un mentor, d'un homme pour qui j'ai infiniment de respect. Donc je veux nommer Monsieur le ministre Mamadou Moustapha Ba. Voilà un homme dont les qualités professionnelles et humaines font l'objet d'une rare unanimité.
Mamadou Moustapha Ba, daanaka ñëpp ñoo daal dee yem seede ci moom, ci jikkoom ak mbaaxam ak ubbikoom. Moom mi nga xamante ni ca septembre 2022 dañ ko daal dee fal mu nekk ministre des Finances et du Budget ci gouvernement bu njëkk bu Amadou Ba. Ñi nga xamante ni jege nañ ko loolu te doonoon ay àndandoom bi ñuy nekk gone ba léegi, doon ko woowee nag Bosquier. Moom Mamadou Moustapha Ba, ñu ni mënees naa jàpp ni nag bu ñuy wax nit ku xam état, moom mi mën nañ ko woowee homme d'état, ndax moom haut fonctionnaire la boo xamante ni xamul lu dul administration. Fekk it taboon nañ ko mu nekk directeur du budget, mu doon poste boo xamante ni jot na ko occupé ay ati at laata mu fay jóge di bokk nag ci gouvernement. Te moom Mamadou Moustapha Ba, li ko dugal sax ca ministère des Finances, loolee ca atum 1992 la woon. Moom Mamadou Moustapha Ba daal di génne nag ca Prytanée militaire bu Saint-Louis, bokk ci promotion 1997, doon na it diplômé ca École nationale d'économie appliquée. Mamadou Moustapha Ba daal di juddu ci 6 fan ci weeru août ca atum 1965 ca Nioro, nekk ca région bu Kaolack. Ñi ko xam ñëpp, rawatina ci acteur politique yi, ni doonoon na kilifa goo xamante ni ci wàlluk état wala sax ci gouvernement bi bokkoon na ci ñu gënoon a ubbiku, wane it disponibilité jëm ci wàlluk liggéeyam. Loolee moom Mamadou Moustapha Ba di ko firndeel ci taxawaay bi mu daal dee am ci benn ci jaar-jaaram yu mujj ca Assemblée nationale.
C'est un plaisir de travailler avec vous. Pour toutes les autres questions spécifiques, les réponses sont là comme d'habitude. Je vous produirai les réponses écrites sur toutes les questions spécifiques qui ont été posées par les honorables députés.
Mu doon ay qualité yoo xamante ni tax na ba bi ñuy jeexal marathon budgétaire bu atum 2023 ca Assemblée nationale, député yëpp daal dee jug taxaw ngir ndokkeel ko ak jaajëfal ko ci taxawaayam gi mu daal dee amee. Ndekete yoo moom Mamadou Moustapha Ba, bis boobule mooy jaaram bu mujj nag ca Assemblée nationale, ndax boobaak léegi tegaatu fa tànkam ba ñi muy génnee àdduna, yemook muy am 59 at.
Merci pour tout, honorable député. Vous allez me manquer.
Kàddu yi Mouhamadou Moustapha Ba. Jaajëf Ndongo Ka. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye itam daal di bind ci Facebook ngir nag bokk ak tiis wi waa Sénégal, jaale ko itam ak njabootam, ñaanal ko moom Mamadou Moustapha Ba mi fi nekkoon ministre des Finances et du Budget. Naka noonu itam njiitu réew mi nga xam si moo ko faloon ba ñëpp xam ko di président Macky Sall daal di nag andi ay seede jëmale ko ci nit ki ak ni mu nekkee woon jàmbaar, maandu ak ni mu mënee woon liggéey. Tax nag mu ni mi ngi koy jaale waa réew mi ak njabootam. Ñu koy ñaanal kon moom Mouhamadou Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xare ko àjjana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 milliards ci xaalisu CFA la nguur gi ni moom la ñuy génne seen gafa duggal ko ca mbënd mu metti ma am ci bët sàllumu réew mi. Loole nag, bu ñu sukkandikoo ci maire bu Balu, ba fii France dara la ñu ca gisul. Cheikhna Camara di leen woo nag ngir ñu gestu leen, ndax ne fi mu toll nii soxla nañ ko bu baax a baax, muy ciment di fer ak bépp matériel boo xam si jëm na ci wàllu tabax kër, yitte woon nañ ko. Oumar Mbow.
Ndox mi daal dina génn ci 11 village yi nga xamante ni ñoom la dex bi gënoon laal. Waaye nag ginnaaw loole, maire bu Baalu ne bilan bu métti lool lañ ci jëlee.
Pas plus tard qu'hier, il y avait le service d'hygiène.
Démb rek service d'hygiène mu ngi woon fii ngir xool bërëb yi nga xamante ni dafa desee ndox, ñu pompe ko, joxe itam ay tente ñeel famille yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci école yi ngir njàng mi mun a tàmbaliwaat. Li nu mel jot nañ ko def ba pare, élèves yi dem nañu école. Waaye nag tey jii nii ñun amuñu budget bi nga xamante ni dinañu dimbali ngir rek ñu mën a jugaat, mën a tabaxaat dëkk bi. Ndaxte nag bu kenn fàtte ne fii dara desutu fi woon. Même bu fekkente ne sax tabaxuñu lépp, ñun soxla nañu ndimbal bi nga xamante ni même bu fekkente ne du lépp la ñuy tabaxaat, même bu dee ñaari néeg, benn néeg sax baax na. Tool yi muy ceeb, banaan, dugub, gerte, lépp dugg woon ci ndox, lépp a yàqu.
Patates douces, les champs d'arachide, les champs de riz, tout est inondé.
Dégâts yi bari lool, te it lu ci gën a métti mooy ñooñee loru ci ndox mi, amul kenn ku leen wallu si, du état bi, du kenn. Maire bu dëkk ba di ko ñaawlu, Cheikhna Camara.
On nous a parlé.
Dégg nañ ne nguur gi génne na 8 milliards ngir joxe ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbënd mi, maanaam ci crue fleuve Sénégal bi. Loole nag dégg naa waa Bakel, waa Matam, ñëpp a ko moomoon. Waaye ñun ñi nga xamante ni leer na ma ne ñun ñoo gën a loru ci mbir mi, gisuñ ci dara. Ba léegi furaas daal di xidem, kenn indiwul enveloppe ne lii de mooy seen ndimbal ci mbir mi, amul.
Ou à la réhabilitation, etc.
Village yi di Arundu, Baalu, Yafera ak yeneen yëpp ne jamono ji lenn rek la ñuy xool, mooy lu ñuy def ba tabaxaat seen dëkk yooyee. Moo ne de li nu mel narul nekk lu yomb.
Le peu qui restait, c'est ça qui
Li ñu desee nag ñun, as tuut li des sax, ñun dinañ def suñu kéem kattan ba suqaliwaat, ba jógaat, te ci loolu lañu nekk. Ku ñëw nag dimbali ñu, ñu jël. Waaye nag man yaakaar naa ni yaakaar am na daal. Loolu nag ci weer yi di ñëw lañ ko yaakaar. Yaakaar nañ, comme ni ma ko waxee, xoolaat, demaat ci tool yi, xool nu ñuy bayaatee ba ñu jógaat bu soobee Yàlla.
D'avoir un espoir de faire des cultures décrues.
Ginnaaw yégum dex bi, dund ñi yeewoo ca Bakel ak it dëkk yi nga xamante ni moom moo ko wër moo ngi tàmbaliwaat ndànk-ndànk. Ñu am yaakaar itam dinañu fàttali nu mel ci ni mu gën a gaawee.
Jaajëf Omar Mbow. Boor boobee la ñuy des ba tey ak Matam, section SUTSAS ba nga xam si ñoo fare ca hôpital Ourossogui ba tey nag daanaka ay jafe-jafe mi ngi fay wéy di am ak seen 16eelu plan d'action boo xam si daal nañ ci sóobuwaali Bandel Ñang.
Dajak taskatu xabaar yi lam ñi bokk ci syndicat bi SUTSAS gonto woon ngir kon interpeller ministre bi yore wàllu wérgu yaram. Atub 2022 ba léegi ñu ngi ci crise bi leen jàmmarloo woon ak ci fi ne woon jamono directeur hôpital bu Ourossogui. Seen ñaari moroom ñu daal di leen sanctionné, relevé leen, waaye directeur ba dañ ko fi jëlee, mu ànd ak promotion dem wutali Touba. Mu di ab injustice bi nga xamante ni ñi bokk ci SUTSAS te bokk ci union régionale bu Matam ñu ngi ci interpellé ministre de la santé bu bees bi. As Thiam la ñu dénk seen kàddu.
Ndax nag am na benn slogan bu sa nouveau gouvernement di wax jub, jubal, jubbanti. Matam fii li fi dëng, nañu fexe ñu jubbanti ko. Ñun union régionale bu Matam, li ñuy wax mooy sunu camarades yooyu noonu, nañ leen delloo si fii ci région de Matam, ndax fii la ñu ëppee njëriñ. Union régionale De Matam ñu ngi taxaw fa ñu taxawoon. Union régionale bu Matam ñu ngi wax ne ñu ngi continuer di dérouler seen plan d'action. Tey ñu ngi ci 16e plan d'action ci la ñu nekk. Rétention d'information sanitaire. Di xaar nag ne ubbi nañ suñu bunt wala autorité nekk ci Sénégal yépp. Waaye beneen point plan d'action bi mooy dañuy def lu ñuy wax boycott bépp supervision. Donc ci loolu ñuy wax ne rek autorité administrative yi fi nekk ñu xam ne ñun union régionale bu Matam lii la ñu décidé.
Fii mu ne soobu nañu ci beneen plan d'action ñu toll mu toll tey ji ci 16 ñi agent de santé yi ñee duñ ci dellu gannaaw fileek kilifa yi déglu wuñ leen bu baax a baax. Lu ñuy ñaxtu nag du dara lu dul ñu delloo seen camarades yooyu ñu sanctionné woon ci seen ay poste. Crise bi nga xamante ni mu ngay wéy muy amee ci contexte bu particulier gannaaw mbënd gu fi amoon ba ndox mi commencé soppeeku ba tey ji risque yu baree bari mu ngay am ci wérgu yaramu askan wi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Waa Ànd Gësëm moom li ñuy naqarlu moo di fitna ga am ci hôpital bu Richard Toll ak nag ay defkatu ñaawteef yu fa duggoon ba fitnaal ñi nga xam si ñoo fay liggéeye ak tamit ña fa tëddoon feebar. Tax nag ñoom syndicaliste yi lañ di woo kilifa yi ñu daal di nag bàyyi xel bu baax yooyu lay defkati ñaawteef ba noppi itam def seen kéemtulaay kàttan ngir gàntal ko te loolee bañati fa am. Mballo Dia Thiam moom mooy secrétaire général Ànd Gësëm, ñu teewlu ko Idi Sow.
Ñun waa Ànd Gësëm dañu wane suñu njàqare bu ñu am parce que ci guddi talaata bële weesu jàpp alarba, hôpitalu Richard Toll bi dafa am ay nit yu nga xam ni ay saay-saay ñoo ñëw wàcc seen benn pick-up, lu mat 15 nit yor seen i pistolet ak yu mel noonu, ñëw dugg ci hôpital bi daal laajte kees gi fu mu nekk. Ñooñu wax leen xamuñu kees gi fu ñu nekk. En tout cas violenté nañ fa ay nit, jël nañ fa xaalis ak téléphone ak yu mel noonu. Médecin ba fa nekkoon tamit donc ñu sonal ko. Ba tax na nag loolu nekk na acte bu nga xamee ni ñun dañ koy naqarlu parce que xanaa nit ki buy braqué mu war a mën a bàyyi hôpital ak dispensaire, te loolu nekkul benn parce que amoon na at yële passé aussi gisoon nañu amoon na Touba, amoon na aussi Diourbel ak Kaolack ak yu mel noonu. Ba tax na nag ñu bëgg gouvernement bi donc mu jóg ci loolu. Donc bu leelu weesoo tamit hôpital vraiment mérité na leen lul ay nit di fa dem di fa def naka si dul noonu. Waaw, loolu nag moo sabab suñu yuuxu pour que gouvernement bi war a gën a mën a veiller ci sécurité wu population yi, mais surtout ñi nga xam ne liggéey bërëbu liggéeykaay yi. En plus que gouvernement bi am na lu mu leen amel ñoom liggéeykat yooyu ba léegi jubluwu ci. Bind nañu premier ministre ba sonn pour mu wax ci, ba léegi waxu ci.
Ñu wax ci mot d'ordre grève bi nga xam si fédération nationale bi ëmb enseignant yi fare kon ci ñu duppee seen bopp kon Fédération nationale des enseignants pour le renouveau de l'éducation, nga xam ni kon àll bi ñu dëgmal la ñu daal di bëgg a soobu ci ab débrayage. Buñ ca noppee ci alxames ba ñu dem ci grève totale. Ñoom ñi leen nag li ñu bëgg moo di enseignants yi ñuy wax ay décisionnaires ñu daal di xoolaat seeni mbir. Ñu teewlu ci loolu Oumar Seck mi seen secrétaire général, Koumba Sandiane Faye.
Régime bi passé ñoom demoon nañu ba nga xamante ni changé décret 74 300 347 et le décret 2006 392. Bi ñu ñëwee boobaak léegi ñu ngi waxtaan ak ñoom. Lépp loo nga xamante ni nii moo doonoon cëslaayu revendication boobu, cëslaayu waxtaan woowu, li ëpp solo ci point yi dañ ko jël tege ko nële, maanaam pare pour def ay taf yëngal. Li ñu jàpp ci ba jàpp ko mooy ñun ñëpp incha allahu rabbi dinañ dajaloo ñu ànd xeex xeex bi. Bi le 28 jotee ministre bi wax li mu wax, déception bi générale, ñun ñëpp ñu taxaw gis ni fi mu ne nii xeex rek moo ci des, moo tax ñu tàmbali xeex bi.
Laata Laata jëwriñ ji sax, premier ministre ci présentation projet bi moom mu ngi leen doon woo yéen syndicats yi pour daal lépp lu di revendication ngeen tegagum ko ci suuf.
Mercredi lay doon.
Yaakaar ngeen ne satisfaction dina am ci lii?
Non, dinañ am satisfaction parce que premier ministre xam na liy syndicalisme, parce que ci syndicalisme la dooree ay mbiram. Xam na ni syndicaliste du laaj lu munul nekk. Lii ñuy revendiquer tey lu jàngalekat lu yooyu yelloo la te joxuñu leen ko, ñu toog ay at di ko joxuñu leen ko, ñuy dem retraite di dese 70 000 francs de pension de retraite. Léegi nag premier ministre comme que moom dafa ñëw dañ ni jub jubal jubbanti. Bu ñu fekkee loo nga xamante ni jubul woon ñu koy def muy naka su dul noonu di ko teg ay jàngalekat di ko teg ay travailleurs, bokk na ci li ñu war a njëkk a jubbanti muy problème mu décisionnaire yooyu. Mais boo fekkee li dëngoon nga bëgg ko gën a dëngal, mbir day am.
Ñi am ay saafara dëgg ñoo di prestataire ya nekkee ca université Alioune Diop bu Bambey. Docteur Alioune Sène may directeur CROUS bu yees ba, moom nag rappelu 4 weeri salaire yëpp la leen daal di defal ba noppi itam 10 nit yoo xam ni xaatimal na leen ay CDI ni ki tey ji ñu daal cey kontaan lool. Babacar Diouf.
4 weer yu ñu leen yoraloon lañ leen dajaleel fay leen ko. Liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci CROUS bu Bambey ci ñu leen wooyee prestataire, nee nañ day directeur bu bees bi de mooy saafara seen jafe-jafe.
Ndax ñun ñi di wax ak yow tey, ñun ñëpp suñu xol yaa ngi frigo. Ñi fi taxaw yëpp, kenn ku ne fay nañ la 4 mois salaire. Koo xam ne yaa ngi doon yaakaar ñu sanctionné la, duñ la ko fay, nga taxaw ñu rappel la ko, Yàlla xam na ne sa xel sedd na.
Du lii rek moo tax ñu bëgg, ndaxte ñoom nee nañ am na repreneur bu bees boo xam ne nii dina tax étudiants yi mën a jàng ci ni mu waree.
Problème malentendu la woon, parce que délégué yi dañ leen recevoir woon ne leen comme dañu am repreneur bu bees, dina commencer mercredi. Loolu nag malentendu la xëy na xam, parce que gis nga bi ñu defee sax dafa am LIT 98% yi ànduñu ci. Dañoo génn démentir leen ne leen ñun DG bi li mu fi def, ñun du ñu seetaan kenn di ko attaquer, parce que tey la fi am 2 mois 20 jours def fi loo xam ne 2012 ba jëmmi Yàlla tey, cinq directeurs yi fi jaar Ablaye.
Fay xaalis bu nu leen fay tax nañu kontaan ba génn ci slëf def ci ak ndimbal.
Satal la, parce que Olof Njaay dene maanaam ku def dégg, ku deful dara doo am dara. Te ab gor buñ ne la ci nga bokk, su la doyut, même soo ko lekkoon ba mu jeex du doy.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Ñu daaneele kon ak génn directeur bu SNHLM nekkoon lu aju ci suufu sa titre foncier 1107 ba nekkee ca Njaxiraat. Ñooñu nag moo ko daal di moom njabootu ko càndum nga fa nekkee mer ba fut lañ def nag ngir nag jëmale ko ca moomule mbir ba noppi tamit daal ci andi ay leeral. Taskatu xibaar yi kon lañ woon ni ki tey ji, Abdou Diouf Diagne.
Njabootu càndum nekk ca Njàqiraat mer ba futt nag la ñu def jëmee ko ci directeur bi SNHLM, ginnaaw nag bi Bassirou Kébé génne di xamle ne titre foncier 1107 bi ñoom ñoo ko moom. Lu ni mel nag dañ koo jàppee ne daf leen a déclaré guerre.
Mais moom, il est passé complètement à côté. Parce que nit boo ñëwee ci kër gu bees, doo ñëw rek dugg, ngay jaar ci bunt bi, doo jaar fenêtre. Parce que boo jaaree fenêtre, am na loo xam dañ la koy nëbb. Service bi ñooñu fa nekk jiitu la fa, dañ la koy nëbb parce que dañ ciy def ay jalgati. Moom nag munu ko te xale la. Bi mu ñëwee di wax damay démolir, mais looy démolir? Ah, loolu moom ngay démolir.
Njaboot gi nag di wax directeur bu SNHLM nag mu daal di indi ay leeral ci ñaari chiffres yu wuute yi nga xam dañu ko joxe. Ñuy xamle nag ne njuuj njaaj bu rëy moom moo ci am, buñ sukkandikoo ci Mamadou Diop Thioune na.
Ñu ngi door a dégg nag ci directeur HLM mu ne béréb bii nga xam ne tey jii moo andi ci wàllu ci 1107 bii ñuy wax, nee na ñoom HLM jaayee nañ leen ci 3 milliards 555 millions 8 mille 800, waaye ñu ne dañoo waxoon ne njaay mu fi jaaroon mu ngi woon ci 2 milliards 669 millions 691 mille 400.
Ngir nag daal di tëj dossier boobu nga xam ne ñu bëri daal nañ ci loru, njaboot gi di sàkku ci njiitu réew mi mu daal ci àddu.
Waa kër gu mel ni SNHLM, état moom ko yónnee fay directeur, naka la ñuy soppee doxalin wa ak taxawaay ba ak jikko ya ba ña nga xëye ñoo war a jariñ askan jël lépp daamine ko yemale ko omb seen bopp, teg seen i bagage si bopp, di jaayal seen bopp ci turu HLM, di jëndal seen bopp ci turu HLM, di def naka sa dul noonu, di lor ay doomu aadama ak ñi ñu ko seqal.
Ci fàttali nag, SNHLM dafa tojoon kër yu bëri ak ay fondation yu nekk ci bërëb boobule nga xam ne mu ngi ci Njaxiraat. Mbir yi nag boobu ba léegi mu ngi ci loxoy yoon. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Tournoi UFOA A bi, Sénégal jël na coupe bi.
Jël na coupe bi ci final bu jéggi dayoo fa nga xamee ni moom moo di ci terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade. La ko waral moo di ca ndorteel ba ñii di waa Sénégal, Mali da leen jiital 2 bal ci dara, waaye ci ginnaaw dañu dellu si ak fipp gu jéggi dayoo, rawatina ci ñaareelu pàcc bi ba dañu mujj témboo, ku ci nekk am ñetti but. Ca tirs au but ya la Sénégal daal di jël li nga xamee ni moom moo di ndam li. Moom Soda Thiam te woon na lu ni mel.
Sénégal nekkaat na encore champion tournoi UFOA A gannaaw U20 yi. Tey jii nag U17 yi ñoom ñoo daal di arraché or bi. Ñu mëne woon leen 2 bal ci dara ci pause bi ak benn but boo xamante ni mi ngi dugg ci première minute bi. Ci côté Mali, Bakary Simpara moo fa jaar ak ci 44e minute de jeu bi. Sénégal nag daanaka mënoon mëneesoon na noon njort ni pare woon na ci match bi ba noppi, ndax joueurs yi seen jëmi bopp nekkatuñu woon ci biir match bi. Waaye nag ba ñu dellusee ci vestiaire yi, ndawuk sélectionneur bi di Ibrahima Faye daal di réduire li nga xamante ni moom moo di score bi. Kafa jaar moo di El Hadji Yamar Ndiaye. Ca gannaaw ga Moussa Cissé daal di égaliser ci 54e minute de jeu bi, laata nag Ibrahima Sow di permettre gaynde yi ndaw yi daal di jàll ci kanam ci 62e minute de jeu bi. Waaye 4 simili lañ ci daal di teg, waa Mali daal di égaliser waat grâce à Thiemokho Berté. Score bi nag mujjut a changé ba match bi jeex, ku ci nekk ñetti bal nga dugal sa moroom. Ñaari nation yi nag ca teg dóor ya nañ leen mujjee xaajalee, gannaaw ba nga xamante ni nag Mali dafa daal di raté ñeenteelu tiiram. Si côté Sénégal, ñoom seen teg dóor yépp la ñu daal di dugal. Bii nag moo nekkoon ñetteelu final ci diggante ñaari équipe yi. Ci atum 2022, Mali.
Moo daanoon Sénégal, waaye ca gannaaw ga Sénégal daal di nay fayu tegle ñaari victoire, muy ci atum 2023 ak 2024. Mu di nag ndam loo xamante ni day tax ba Sénégal daal di conserver li nga xamante ni moom moo di titre UFOA A. En attendant nag muy dem défendre titre am ci CAN catégorie gile. Homme du match final gi nag ñi ngi ko daal di jox El Hadji Yamar Ndiaye. Mali nag ci côté am daal di nay rafle distinction individuelle yépp: meilleur gardien Lamine Sinaba, meilleur buteur Bakary Simpara, juróomi but yu mu dugar, meilleur joueur di Souleymane Doumbouya. Gambie nag ak médaille de bronze bi nga xamante ni moom la daal di jël, moom nañu jox équipe fair play.
Soda Thiam, Gambie boobi mu daal di tëjee, ñoom ñoo daal di jël li nga xamee ni moom moo di kon match troisième place bi ñuy wooyee petite finale, ndax seen diggante Guinée Bissau la. Ñoom itam dañu daal di témboo 0-0. Ca tiro bi la Gambie daal di jël ndam li 6 bal ci 5 ci li nga xamee ni moom moo di teg dóor yi. Fàttali ni kon ci final googi yooyu ñaari équipe de Sénégal ak Mali noppi nañ ci qualifié Coupe d'Afrique des Nations gëñu jëm ci boobi catégorie. Ñu wax ci football ba tey, daal di wutili ji fi nga xam ni moom moo di ca bitim réew. Foofu yi nga xam ni kon ñu nga fay doxal ay match championnat ca Angleterre. Ñoom ña ngay daal di doxal li nga xam ni kon moom moo di bëccëg bi ñuy daal di ndar kepp doxoon ci diggante Fulham ak ki nga xam ni kon moom moo di Brentford. Ci boobi match nag dafa daal di seere loolu, ndax ki nga xam ni moom moo di Brentford jamono ji ma nga jiital 1 bal ci dara ci fukkeeli bëccëg bi. Mi ngi daal di des 20 simili kon seen diggante ak Fulham. Ca Espagne itam ñu ngi doon doxal li nga xam ne moom moo di 12eelu bëccëg bi. Kii di Celta Vigo ma nga jiital Getafe 1 bal ci dara, 64e minute de jeu moom la ñuy daal di doxal. Waaye foofee ca Italie, ca Serie A, ci 11eelu bëccëg bi, ñetti jogante moom lañu daal di amandi. Ci Lazio la ñu koy daal di tàmbalee, ndax foofii doomu Sénégal fës na fa di Boulaye Dia, gannaaw ba nga xamee ni ca ñaareelu simili match bi ca lay daal di dugal biu Lazio ba nga xamee ne jamono ji ña nga jiital kon kii di Cagliari 2 bal ci 1. Empoli moom ci booram noppi na ci daan Como 1 bal ci dara, ak Genoa bi nga xam ne kon Parme la daal di fekki, daan ko 1 bal ci dara. Ca France, Ligue 2 itam ñu ngi koy daal di doxal ak Metz bi nga xam ne itam ay doomu Sénégal ña nga fa ne gàññ, rawatina Pape Mamadou Sy ba nga xam ne tey titulaire la ca camp ya, ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sabali. Ba tax na Metz boobi jamono ji moo jiital 1 bal ci dara, 6 simili moom moo daal di des ci boobi jogante. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak beneen discipline di beach soccer. Ni ki tey daal dinañu génne ab classement bu yees peq ci classement mondial bi nga xamee ni ñii di waa Worldwide ñoo koy daal di amal. Sénégal jóge ci 11eelu place bi daal di duggaat ci top 10 bi, ndax jamono ji mi ngi ci juróom-ñetteelu place bi. Lool yi di li nga xamee ni moom moo di liy yoon bu ñu sukkandikoo ci kàddu Alseyni Ndiaye. Moom sax li mu cay daal di yokk moo di seen bëgg-bëgg moo di intégré top 4 bi. Ñu teewlu ko ci RFM.
Donc classement mondial bi génn na, gis nañ ko. Donc jóge nañ 11e place ñëw huitième place, donc duggaat nañ ci top 10 mondial bi. Donc comme li ñu doon wax rek, ñëpp xam nañ ne Sénégal rang bu mu occupé au niveau mondial, ñëpp xam nañ ne rang boobu du rang am. Tey Sénégal war na bokk ci trois, quatre premiers yi au niveau mondial. Donc l'objectif, ñëpp xam nañ ko, waruñu génn ci trois premières yi. Et pour tey jii ni ñu jëlee huitième place bi aussi, comme niñ koy waxee, source de motivation la, parce que boo jógee 11e place ñëw duggaat ci top 10 bi, donc source de motivation la. Maintenant li des nag mooy dañuy gën a continuer liggéey, parce que comme li ñuy wax rek, saa booy gagné rek, donc sa rang mondial aussi dafay gën a baax. Donc ça se voit que des victoires aussi sont très importantes donc dans les compétitions, parce que voilà, loolu la. Donc li ci des gën a liggéey la, préparer mondial bi nga xamante ne nii Sénégalais yëpp dañ ci amaat yaakaar, parce que par rapport ak mondial précédente bi, Sénégalais gën nañu yokkaat am yaakaar. Donc li ci des mooy liggéey. Donc gars yi ànd si ak ñun, incha Allah, gunge ñu am préparation bu baax. Donc di si lancer waat appel, comme li may wax, la Fédération sénégalaise de football, l'État du Sénégal et tout, ñëpp accompagner équipe bi, incha Allah, parce que am nañ si yaakaar na ne bu ñu amee préparation bi war, incha Allah, donc podium mondial bi, incha Allah, au mois de mai 2025, donc Sénégal dina ci bokk.
Mu doonoon Alseyni Ndiaye, capitaine équipe nationale bu beach soccer. Ci classement worldwide bi, mooy classement équipe nationale yu football de plage, Sénégal jóge ci 11eelu place bi addu ba ci juróom-ñetteelu place bi.
Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw ci faram.